Waxi criminalisation, ñoom pour ñu taral taan daan yi lañ wax. Léegi nag xëy na ci diggante bi am na lu xew, mais li xew bu wér te wóor mooy ñun, rappel à l'ordre, ñun criminalisation lañ wax.
Te fa ngeen di taxaw.
Ma ne la amul bouger. Léegi nag il faut mu leer, ñu xam ne ñu nag, parce que dama bëgg autorités yi xam loolu.
Waaw.
Nañ ko xam tey. Ñun rappel à l'ordre, ñun nag Ànd Sàmm Jikko Yi ànduñ ci ay adoucir ay peine, ay taral ay daan, déedéet. Dañuy criminaliser homosexualité, criminaliser apologie de l'homosexualité, criminaliser képp kuy jël financement d'homosexuel, képp kuy autorité wala ngay parti politique wala ngay école wala ngay ci lépp lu mën lu nekk société bi nga jël financement homosexuel. Ñun suñ taral dem na ba yegg ci presque ñu amende la presque ay milliards, dem na ba yegg ñu tëj la 15 ans de prison. Loolu kese laa la wax de, waxtuma la acte contre nature bi. Déggoo ma de. Képp kuy artiste wala ngay figure boo xam da nga siiw, nga influent, ñu gis la ci TikTok bi nga sol yëre jigéen wala ngay promouvoir homosexualité wala ngay dooleel góor jigéen wala ngay affiché wu koo xam ne moom nangu na physique ci publiquement ni moom góor jigéen la, nga koy dooleel ci réew mi, dañ lay dara. Ñun suñu proposition noonu la mel de.
Ah, loolu la.
Jox naa ko El Malick Ndiaye ci bureau.
Mais Loolu est-ce que du loolu moo tax tamit ñu bëgg ni dañ koy, il faut ñu saytuwaat ko pour ñu bañ a tooñ? Parce que kooku noonu xëy na mën na ko prom te du kii.
C'est que Ajara tamit bul jaxase, bul bouger pousse quoi.
Non, brouillé wu ma, je veux que ça soit clair. Parce que ay na xëy na am na ñoo xamante ne ñu ngi seetaan, xamuñu ni woon ni peut-être li nekk ci loi bi lii la. Moo tax ma lay laaj pour ñu leeral.
Loi boobu, loi bi may wax ni man bokkul ba tey ak loi bi Ànd Sàmm Jikko Yi dugal. Loi Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ne ñoom criminalisé wuñu.
Ok.
Ñoom dañu wax li ñu wax dafa leer de. Mais ñun Abdou Karim Gueye, maag ñi may àndal ñi rappel à l'ordre, ñun dañuy criminaliser. Ñun Ousmane Sonko ba muy wax, waxul day taral ay daan, dafa ne dañ leen di fekk ci criminaliser leen góor jigéen. Wala loolu Ousmane Sonko waxu ko. Dama lay fàttali rek de, Ajara, Ousmane Sonko lu mu waxoon? Ñun man day suñ ma joxee réew mi, ah, loi yi may njëkk a voté ci criminaliser góor jigéen lay doon. Daal ne waaye yéen la moo tax France ñoom seen jëm bopp ñoom góor a góor amul droit sëy fa ba noppi te góor amul droit am fa ñaari jabar. Mais la moo tax France ñoom góor a góor am droit sëy fa ba noppi te jigéen amul droit muuru fa? Ñoom ñu am seen fulla. Mélenchon ñëw taxaw fii, ñu koy dégg. Mélenchon wax carrément ne moom dafa radical ci xeex ngóor jigéen te dafa bokk na si tey moom moo góorgóorlu ba ñu criminaliser, ba ñu légaliser homosexualité France. Waaw, yow mii, yow nga xam ne yaa gàddu baatu Sénégal, baatu Serigne Touba yaa ko gàddu, baatu Baye Niass yaa ko gàddu, baatu Limamou Laye yaa ko gàddu, baatu jàng Monseigneur yaa ko gàddu. Yow yaay doomu Sénégal bi ñu fal ci diplomatie Sénégal, ngay représenter Sénégal. Yow bu tubaab ñëwee di la wax loolu, doo ne ko man samay maam d'accord ñu lool, ñun ay valeur lañu am.
Dëgg la.
Nga naan ko l'homosexualité est tolérée au Sénégal. Loolu may faj góor jigéen yi ñu ñëw ci dëkk bi fii taxaw di manifester ba ay immeuble di daan seen kaw, ñuy wax ñu ay fi la xari jaar ak fi la moo tay jaar. Loolu c'est fini. Maintenant li wér bu wóor mooy ñun on s'engage et on est déterminé pour cette criminalisation. Léegi nag xam nga laay fan la ñuy daanale?
Waaw.
3 weer lañ leen di may, 3 weer ci communication, ci dox, ci wax ak demaat. Bu ñu jógee fii nii, xoolal, dañuy dem seeti kilifa diina yëpp Sénégal, ñëpp la ñuy seeti, tàggu leen. Parce que damay fàttali nag ñi ngi gërëm xalifa Laayeen bi, dañ ko seeti Ajara, wax ko suñu mbébét, mu ne am ngeen sama ndigal, ñaanal ñu. Ba pare yóbbante ma ne soo demee na nga wax. Waxal, laajal ma góor jigéen yi ne leen ndax ñoom seen waajur bu ñu defoon ni ñoom nañ taxaw foofu noonu di am lu ñuy wax. Xale bi li la mu wax de, ne am ngeen suma ndigal, ku ñëw fii di wax li ngeen di xeex diine ko santaane, ñu ngi seen ginnaaw, doxal leen.
Macha Allah.
Ñun xamula dara, ñun nitu Yàlla ñooy suñu autorité compétente de. Man la wax lu leer de.
Waaw, loolu de chaque jour nga wax ko.
Nitu Yàlla ñooy suñu autorité compétente de. Man ñooñu laa gëm de. Man politiciens yi gëmuma leen de. Man xalif généraux yi laa gëm, man imam yi laa gëm, ñooy sama institution. Man imam yi ñooy institution si man. Parce que politiciens yi nekkuñ fe lu dul lu ñu wax weddiwaat ko. Tey ñu weex, suba ñu ñuul. Gis nga Ousmane Sonko mu ngi nii, 8 heures lay wax dafa neex, 8 heures 10 mu ne neexatul. Kenn xamul Ousmane Sonko communication, ñoom ñëpp a yem, kenn amu ci kàddu. Ñun lu ñu gëm mooy principe yi nga xam moom la ñu gëm di ko défendre, ñu taxaw défendre ko. Te on fait appel à tous les Sénégalais nag. Ànduñoo ak benn parti politique, contre ñu benn parti politique. Képp ku ñëw fekk ñu ci xeex bii, nga bokk Pastef, nga bokk APR, nga bokk PDS, nga bokk feneen, nga bokk ci association des imams, bokk fii, bokk feef, képp ku ñëw, catholique nga, musulman, ceddo, ñëpp nañ ñëw ñu ànd, ñu won autorité, ñu won opinion internationale que Sénégal ba léegi nii fa mu taxawoon la taxaw. Il faut Ousmane Sonko xam ni bayreem bukkeem bii mu am nii du tax ñu nangul ko góor jigéen Sénégal. Bayre bukki bi du tax ñu may ko jàmm. Déggoo ma de, bayre bukki bii gu xelu xale yépp du tax ñu may ko jàmm ci ay engagement am. Te man maa ko wax, man Abdou Karim Gueye, te su ma ko waxee na ma gëm. Man Abdou Karim Gueye maa ko koy wax, te dama bëgg mu fàttaliku démb tuuti. Maa ko wax man, te man musuma waxantu ci kanamam, musuma waxantu ci kanamu Sénégalais yi.
D'accord.
Dama bëgg mu leer. Ajara, Ajara, dama bëgg mu leer, nañ xam bu baax a baax, ñu xam bu baax kan mooy wax ak ñoom, kan mooy wax ak ñoom. Est-ce que dégg nga baax lu expliqué?
Amul kenn ku leen gis ñoom kuy teg sujet, jël sujet débat bi homosexuel, ñu ñëw taxaw wax ci homosexuel. Ay wax yu ñàkk fay la ñu wax, ay bu leen ko jàpp ak bu leen ko kii na dugg fee rek, bu leen ko nii na dem tabaskeek na lii.
Mais parce que sénégalais yëpp bëgguñu homosexualité bi.
Mais non, maanaam lu mu wax ñoom.
Xeex bi.
Ñoom waa Pastef amuñu argument ci xeexu ngóor jigéen bi. Léegi comme dañu gis na ni yaa ngi xeex loo xam da nga ko doon xeex démb, ñu naan noonu dafa bëgg ñu jàpp ko, bu leen ko jàpp. Dama leen ñu tontu ci côté boobu. Pour dimbali leen. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam laa gëm, mooy sama imam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu fekkee dañuy damay ree des fois. Amul sax, amul sax damay ree.
Lan ngay reetaan?
Damay ree parce que sama benn copain daf ma sonal nag.
Ah.
Joolaal ko daf may mbalak.
Ndeysaan.
Daf may envoyé ay commentaire quoi, ne ma gars yi nee nañ da ngay daw tabaski bi quoi, damay ree. Moom xam na ma. Moom xam na man amul lu may daw ci man sama mooy loolu, am na yoo xam kenn du ko wax. Ma ne ko, ma ne gars yi yéen déglu bu baax, man yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy sama référence. Tabaski ku indi kan moo fa waxoo tabaski? Ku njëkk def, ku njëkk tabaski?
Xanaa yonent Yàlla Ibrahima.
Sallallahu alayhi wasallam. Non, maanaam.
Moom lañ ko moo tax ñu initier tabaski.
Yonent Yàlla Ibrahima moo tax ñu initier ko. Mais ñun musulmans yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la Yàlla waxaat révélation bi, wax ko ni ñu koy defee, ñu def ko noo xam ni bokkul ak Ibrahima, moom doomam la jëloon doon ko rey, Yàlla indi ko xar. Mais ñun suñu yonent ñun daf moom moo njëkk a maanaam feetu tabaski, feet bi suñu yonent moo ko njëkk a def, te benn yoon la ko mës a def, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa Benn yoon la ko mës a def.
Déglu baaxu la. Ñun suñu diggante yonent Yàlla Muhammad amul intermédiaire, café wuñ ko, fooyuñ ko, te li may wax nii ak ay dëgg si man. Ajar ajar ak ay dëgg si man.
Xoolal.
Xaaral ma daaneel.
Damay bañ rek débat bi.
Non, damay non, il faut ma yegg.
Mu am émotion parce que lii nii boo koy wax xam nga tamit.
Ajar, fu ma yegg, non, li may wax, ajar, li may wax nii dafa am solo. Xam nga li may wax dafa am solo trop si man, dafa ma ñor trop. Dama wax ne leen ñun man yonent Yàlla Muhammad, man sama xol bi nii moom laa ko jox. Sallallahu alayhi wa sallam. Ajar, yonent bi benn yoon lu musa tabaski ndeysaan. Après dafa ni at bii di ñëw fekk ko fi ndeysaan, bi mu tabaski tabaski boobu, après moom après at bii ñëw dafa fekk mu génn àdduna. Mais déglu bu baax lu yonent bi wax.
Sallallahu
Ñaari xar la rey, sallallahu alayhi wa sallam, sang bi. Ajar, damay tontu ñi nga xamante ni ñoom jàpp nañ ni Ousmane Sonko mi bu ne woon Yàlla amul sax, ñu ne Yàlla amul instant yi nii. Mais yow instant yi nit kuy xeex góor jigéen ñu lay sax, loolu kay mooy xanaa dëkk bi léegi góor jigéen ñëpp jaxasoo nañ ci pouvoir bi, kenn xamatul lan la.
Ay.
Déggu rek ma yeggal, dama ni déggu ba xol.
Waaw.
Sang bu tedd bi dafa ni dafa rey ñaari xar, mu jël benn bi mu ne bii sama tabaski la, mu jël beneen bi mu ne bii tabaski sama xeet la, ku amul tabaski ba keroog àdduna xola, mu ne bii nii sama xar la, mu ne deuxième xar bi pour tabaski ku amul tabaski ba keroog pëncëb Yàlla ba keroog àdduna di tukki, boo amul tabaski wékkul ci sama tabaski bi nii, bii xar yow laa ko reyal. Waaw.
Macha Allah.
Yow maanaam ñàkk xar sax ci ngay am tabaski sax en réalité. Man damay dund diine, foowuma ko. Ñàkk xar sax bu yow maanaam yow boo amul xar. Yow ci xaru yonante bi ngay langaamu. Tabaski boobu gën a wóor di.
Moo gën a neexati. Maa moo gën a neexati.
Moo gën a neex di. Te man Yàlla laay ut, man tabaski man tabaski bi Yàlla laa si ut.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Léegi nañ foofu nañ bàyyi am sedd, foofu baaxul. Nañ bàyyi am sedd, jarul dugg kaso. Su ma amul dama naan amuma.
Waaw.
Te man amuma kenn benn pression, sama jabar. Damay manifester quoi, pour te dire, sama jabar quoi. Sama jabar dafa may wax su ma suñu manifester nii, damay wax yow en fait daf may sant quoi, di ma di wax di mu fiéré si man quoi, ak ni ma respecté samay engagement démb ak tey quoi, sama jabar.
Ndeysaan.
Wallahi lazim.
Ndeysaan.
Daf may ñaanal ba sama yaram day daw, pour te dire quoi.
Macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb dool.
Ok, ça pour wax leen ne leen man sama entourage, samay doom.
Xam nañ loolu si
Dañ ne dañuy ñëw si manifestation bi, mais comme jigéen la. Xam nga te daf xale la, xam nga rek gis nga ak yi buuxante yi am noonu, ma ne ko noonu bàyyil ba nga gën a dëgër. Mais ñeneen ñu góor ñi tollaguñu, dëgëraguñu pour ñëw ci manifestation. Bu ñu dëgëree maa ni poñe indi leen ci manifestation yi.
Et on espère que manifestation yooyu dina fekk ñu daal di.
Xeexal diine.
Balaa ñuy fi nekk di màgg.
Xeexal diine, jamono bu ne dañuy taxaw di ko def ba keroog ñu am gain de cause.
Waaw, parce que jamono bu nekk ak la cay xew.
Samay doom bu ñu dëgëree tuuti. Su may manifester damay ne gàddu góor ñi indi leen.
Ak la cay xew.